I be a duŋ fanaŋ na kuu kono miŋ ye a loŋ ko a benta a kaŋ. Naata nekk la ɲoo bondaa kono. Bii niŋ i ye a tinna candidat miŋ na, miŋ keta le maire, Ensa Dampha ti, ka naa n jàppale jaŋ to. Wo le ye a tinna n lafita pour commune o. Aniŋ n na keebaamaa miŋ keta caporal ti, Yaya Jaaju, Colonel Jaaju. Ancien militaire mu a ti. A ye dookuwo ke le fo a ye retraite taa. Wo bee to, hani seru na dookuwo miŋ ke Carrefour, département de Bounkiling. Dookuu maŋ fo a ko jaabi jee to le. Aniŋ n faŋ kanunte n baadimmaa miŋ keta Mamadou Soli Dramé.
Mamadou Soli Dramé.
Wo fanaŋ, wo jambaaroo mu wo fanaŋ ti. Aniŋ n na jata moto jato mbo santo, Safande Wanjalanko. I baadiŋo Lamin Cissé. Ɲiŋ ye n kontaani baa le. Patriote bee kafu ɲoo ma. Ka naa ka maakoyi tiya busoo la. N na bo wuloo kono juuna. N na taa ɲiŋ tournée ke ka taa moolu salaamu campagne waatoo kono la. Miŋ si a tinna Allahu taala si commune o dii n na. Aniŋ inshallah, Ala na commune o dii n na.
Niŋ Ala maŋ naata naŋ.
Ɲiŋ moolu bee kontoŋ, n b'a fo donc ko waatoo miŋ def naa ko.
Inshallah. Ok. A baraka baake le Muniru. Saayiŋ n be parole dii la le candidat faŋo na, niŋ janniŋ n be futa la a ma foloo. Mais nag, balaa may continuer si candidat bi d'abord, sànq Munir daf ma junj fii benn wax bu xaw doy waar. Homme de tenue bu retraité, boo xamante ne tey jii mu ngi nii di ñafe 25 ans.
Caporal chef.
Caporal chef.
Caporal chef, 25 ans.
Tey jii mooy jëf-jëf ji bii. Kon léegi ñun ban Sénégal la ñu nekk kon? Lii bu fekkee tubaab bi ñuy topp, lii bu doonee tubaab la, xam ngeen ni lii moom dundam moom dañ koy jël en vue. Koo xamante ni def na lu nekk, nekk ci armée ba retraité, mu ngi nii tey jii. Lii moo leen war a won nii nag, nit foo munta nekk ak foo munta bokk, nañ bàyyi di, nañ bañ loolu ñun waa Casamance premièrement, parce que toujours bëgg naa ko bokkal ci sama message. Waa Casamance nañ bàyyi di xaajale, nañ bàyyi kii dëkk bii la dëkk moo tax waruñ koo fal. Loolu nañ ko dindi ci Casamance ba mu set wecc. Casamance benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Surtout Diaroumé, commune de Diaroumé, ñun ñëpp ñoo bokk. Waa Diaroumé ñaanuñu Yàlla ñu ñàkk maire. Beneen doom jàmbur ñoo falu ci maire bi. Loolu nag, il faut que ñu nangu ko te Yàlla tax. Doom Diaroumé mooy Insa Danfa. Sàcc du bokk ci Pastef. Ku mën a fen doo ci bokk. Naafeq du ci bokk. Mooy xale bu taxaw nii, mooy Insa Danfa, le futur maire de Diaroumé. Donc, Insa Danfa, monsieur le maire, à partir d'aujourd'hui nañ ko wooyee le maire, parce que Yàlla def na ko ba pare, te bu neexee Yàlla tamit, incha Allah rabbi, dina ko doon.
Man nag ci Wolof laa koy waxee. Waaw. Wolof Njaay dafa ne, nit ku nekk, boo seetee ci sa bopp, doo sonn. Ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gën a sant Yàlla, ndax ñun ñëpp fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, Diaroumé, xamante ne suñu biir. Mais nit ku nekk am nga jom, balaa ngay wax ci nit ki, xoolaatal sa bopp yow. Parce que dañ ne nit ku nekk, boo jëlee référence ci sa bopp, doo mun a wax ci keneen. Yàlla bind na ku baax, Yàlla bind na ku bon. Te Yàlla bindul nit ku bon de, nit ki mooy doon ku bon boppam. Mais ñun suñu maire bi, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Diaroumé fii leen moo fi nekk. Nañ bàyyee di ŋaññante, di waaj di wax wax yoo xam ne amul fulla ak fayda. Parce que Diaroumé fii, bu defaree ñun jeune Diaroumé ñoo ko defar. Bu yàqoo ñun jeune Diaroumé, commune de Diaroumé daal, bu baaxee ñun ñoo tax mu baax, bu bonee ñun ñoo tax mu bon. Benn nit, même biir kër, kilifa day am foofu noonu. Kilifa nag, nit ñi ñoo lay tànn, wala Yàlla suñu Borom mu tànn la. Kii nag Yàlla moo ko tànn. Ñun commune de Diaroumé nañ mobiliser doon benn, xamal ne le président Sonko Projet bu mu nekk di won waa Sénégal, le maire de Diaroumé loolu la nekk di wone moom tamit nag. Ñun waa diaspora ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ne leen ñun ñëpp ñu mobiliser Sonko du Tiliji Kabada, ñu mobiliser fal Ousmane Sonko 2024. Suñu maire yi nag, balaa ñu mën a fal Ousmane Sonko, suñu maire yi nañ fexe ñu njëkk a fal ñooñu, parce que ñoom ñooy suñu reen. Boo déggee reen foofu la. Xam nga te tey boo Pastef bu falee maire bu mu fal 2024 pour président Sonko mu fal day gën a yomb.
Day gën a yomb.
Kon nañ mobiliser doon benn. Lu soosey di wax ñu génnee xaasi diyaa si suñu biir xol, loolu amul njëriñ. Nañ bàyyi baati gannaaw, loolu baaxul. Nit xool boppam, sa bopp rek, ça y est. Le maire Danfa nag, man nag damaa kontaan ci moom, ndax moom nit ñi lu ñuy wax lijjantewul loolu, moom lan la ñuy digal? Nañ bokk benn doon benn liggéey. Liggéey mooy tax réew dem ci kanam. Liggéey moo tax dëkk bi développé. Ñun ñëpp tukki na, gis nañ yeneen dëkk yi lu ñu mel. Kon suñu commune bi di bu développé, ñun ñoo ko tax mu développé. Ñun ñoo tax commune bi développé. Kon maa ngi leen di sant, di sant ñu fi nekk yëpp. Waaw, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Wax nga fi kaddu yu am solo. Yaakaar naa ne képp ku am dégg-dégg dégg nga kaddu ji. Le maire ki mooy candidat Yewwi Askan, mooy Insa Danfa depuis Ziguinchor. Ñu nag moom ba ñu yegg fii, ba ñu dugg ci biir àll ba. Asalaamaaleykum le maire.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Monsieur Mamadi, le grand journaliste. Wolof d'abord.
Oui.
Ok. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum patriotes yi, asalaamaaleykum la coalition.